Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi nga xam ni yéenay topp seen chaîne bi di Jàngal Ma TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di amaat mbégte di ñëwaat ak yéen ci dars bu bees ci seen cours yi nga xam ni dañ leen koy defal, jëmee ko ci ñi nga xam ni ñoo bëgg a jàng arab, ñu bëgg a mën a lire arab, bëgg ko mën a jàngal seen bopp, maanaam ñi nga xam ne daal ñoo bëgg a fer ijji. Balaa ñuy dugg ci cours bi nag, ni ñu ko baaxoo defee, dañ leen di continuer di leen ñaan rek ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, waaye itam di partager vidéo yi ndax mu gën a yaatu, njariñ li gën a tasaaroo, waaye itam di bës li nga xam ne mooy mention j'aime, di commenter, ndax loolu mooy may doole chaîne bi, moo ñuy gën a encourager itam ci ñu gën a mën a yokk suñu ay effort ci liggéey bi, ñu gën a yëg ni tamit li ñuy def yéen a ngi ciy am njariñ, yéen a ngi ciy gis seen bopp. Kon cours bi nga xamante ni, leçon bi nga xamante ni moom lañ leen di indil tey ba tey rek, dañuy wéyal ci leçon yi nga xam ne moom la ñu jàlloon rek. Ñuy nekkoon ci li nga xam ne mooy voyelle longue yi. Waaw, mooy lu mel ni a, nga xam ni mooy a, mooy voyelle courte bi, nga yokk ci alif mu jox la a, ak li nga xamante ni mooy voyelle courte i, nga yokk ci yaa mu jox la i, mu nekk voyelle longue, ak li nga xamante ni mooy voyelle courte u, nga yokk ci waaw mu jox la u, nekk voyelle longue, ak li nga xamante ni moom la ñuy wax an. An mooy ñi nga xam buñ doublé ñaari masque yi, comme a, voyelle courte a, buñ ko doublé daf lay jox an, nga xam nañ ci yokk an. Waaw, naka noonu it voyelle courte i, suñ ko doublé mu jox la in. Naka noonu voyelle courte u, buñ ko doublé mu jox la un. Kon yooyu lañu fas yéenee jàng, indilaat leen yeneen ñaari lettres yoo xamante ni dañ leen ci jox ay exemple ci ay mots yoo xam ne dañ ko fas yéenee composé. Kon bu ñu jëlee ñaari lettre bi nga xamante ni mooy jiim, par exemple ci jiim, gis nga bu dee ja, ja bu ñu ko bëggee def mooy voyelle courte ja. Léegi bu ñu ko bëggee def voyelle longue, dañ ciy yokk alif rek mu jox la jaa. Gis nga, jaa la lay jox. Bu dee ji tamit, gis nga voyelle courte la, moom tam dañ ciy yokk yaa rek mu daal lay jox ji, mu nekk voyelle longue. Bu dee ju tamit noonu, dañ ciy yokk waaw mu jox la juu, nekk voyelle longue. Naka noonu li nga xamante ni mooy an, dañ koy def ci li nga xam ne mooy jiim ba tey. Bu dee ja, gis nga dañuy doubler masque bi rek mu jox la jan. Gis nga, mais fin bi day am alif bi toujours, gis nga mooy jan. Bu dee ji tamit, gis nga moom tamit dañuy doubler masque bi mu jox la jin, jin, ñu yokk ci an muy jin. Bu dee ju tamit noonu, dañ ci yokk an, du daal koy doubler rek muy jun, jun, jun. Waaw, kon bu dee araf jiim noonu lay demee. Naka noonu itam bu dee li nga xamante ni mooy xarful xaa, muy arafu xaa, moom tamit noonu la. Bu dee xa, moom tamit mooy voyelle courte bi, buñ ko dee def voyelle longue, da ngay def rek yokk ci alif mu jox la xaa, nga am xaa muy voyelle longue. Naka noonu bu dee xi bi tamit noonu la, voyelle courte la, boo ko bëggee def voyelle longue, comme même système bi la rek, yaa nga ci yokkaat mu jox la voyelle longue, nga am xii, xii, gis nga. Naka noonu itam bu dee xu, voyelle courte la, gis nga boo ko bëggee def voyelle longue, da nga ciy yokk waaw daal di mu daal lay jox xuu. Gis nga, xuu, noonu lay demee. Waaw, li nga xamante ne noonu la écriture bi di changé bu fekkee dafa collé ak bu collé wut, loolu itam jàngale nañ ko ci leçon yi nga xam ni moom la ñu weesu. Kon ñi nga xam ne dañuy soog a abonné, nañuy topp leçon yi 1 ba fi ñu toll. Bu ko defee kuy soog a ñëw it, lii la koy gën a yombalal mooy boo ñëwee da ngay cliquer ci logo chaîne bi. Bu ko defee bu daal lay dugal ci chaîne bi, indi la benn liste, ñu defal la accueil, defal la vidéo. Bu ko defee boo duggee ci vidéo, defal la tamit bi ci topp playlist. Playlist boobu boo ci duggee nag, fa ngay sélectionné yow mi nga xam ne nga bëgg a jàng arab, da ngay dugg ci partie arabe bi rek, nga fekk fa leçon arabe yëpp ñu rangaloo. Bu fekkee da ngaa bëgg a jàng anglais, nga fekk fa leçon anglais yëpp ñu rangaloo. Bu fekkee da ngaa bëgg a jàng français, nga fekk fa leçon français yëpp ñu rangaloo. Kon loolu baax na ñu koy leeral pour mu yombal ni ngeen di jëfandikoo chaîne bi. Kon bu ko defee mooy loolu mooy voyelle longue yi. Bu ñu jàllee ci li nga xamante ne tamit mooy an bi, moom tamit bu dee xaa noonu la. Xaa bi dañuy doubler masque bi, muy trait bu ndaw bi, def ko ñaar mu jox la xan. Gis nga, xan, xan, fin ba day am an toujours rek. Jàppal ni loolu toujours ci fin wu baat bi lay nekk. Waaw, xan bi toujours fin wu baat bi lay nekk.
Waaw, bu dee xi tamit noonu la, dañ koy doubler rek, yokk an ci fin bi, mu jox la xin, xi, xin. Gis nga, an rek lañ fay yokk. Waaw, bu dee xu tamit noonu la, moom tamit dañuy yokk an ci fin bi rek, mu jox la xun, xun, xun. Loolu nag ci prononciation bi rek lay feeñ, waaye du feeñ ci écriture bi. Maanaam écriture bi li ciy feeñ rek mooy masque bi la ñuy doubler. Waaw, muy trait bi la ñuy doubler def ko ñaar. Bu dee la virgule renversée tamit dañ koy renverser nii. Bu dee ci yenn téere yi tamit dañ koy doubler comme ni ñu doubler trait bi. Bu ko defee bu ñu jàllee nag ci li nga xam ne mooy baat yi nga xam dañ leen ko ciy defal ay exemple. Gis nga ñu andi leen fii sa, sa jàng nañ ko ci duruus yi nga xam ne moom lañu weesu, leçon yi nga xam ne moom lañu weesu, ak itam li nga xam ne mooy jaa, jaa. Gis nga jaa moom tamit bu boolee sa jaa ak li nga xam ne mooy jan, jan. Gis nga jaa ak jan jàng nga ko ci leçon tey bi. Soo ko boolee ñaar yooyu dafay jox sa jaa jan, sa jaa jan la lay jox, sa jaa jan. Waaw, sa jaa jan baat la bu nekk ci alquran. Boo jëlee itam yi ñu lay bëgg jox muy na, na jàng nañ ko, ak jaa, jaa ak xan. Waaw, jaa ak xan moom tamit jàng nañ ko tey. Ñaari ñetti araf yooyu soo ko composé boole ko daf lay jox najaa, daf lay jox najaa xan, najaa xan, najaa xan la lay jox. Waaw, fii tamit boo ñëwaatee fii ci beneen ñu indil la jaa. Gis nga jaa jàng nga ko tey. Gis nga mi jàng nga ko ci leçon yu njëkkee ci deuxième wala troisième leçon bi. Waaw, ak li nga xam ne mooy xon, xon gis nga jàng nga ko tey, jàng nga ko tey. Loolu soo ko boolee daf lay jox jaami xon, jaami xon, jaami xon. Gis nga li ma lay wax mooy xon ak xan ak xin foo leen fekk toujours ci fin wu baat bi la ñuy nekk, ci jeexantalu baat la ñuy nekk. Waaw, doo leen fekk mukk ñu nekk ci commencement bi wala ci digg bi, toujours ci njeexantal ba rek la ñuy nekk. Waaw, bu ko defee buñ jàllaatee ci beneen exemple araf ñu indi leen i, ir, i, ar, ar jàng nañ ko, ti jàng nañ ko tamit, jaa jàng nañ ko tey, jun, jun tamit jàng nañ ko. Gis nga, waaw, indi nañ leen i, ar, ti, jaa, jun. Loolu suñ ko boolee daf ñuy jox irti jaajun, irtijaajun, irtijaajun. Waaw, fi tamit bu ñu indee ro, jaa, an, an jàng nañ ko moom tamit ci leçon yu ñu weesu. Loolu soo ko boolee daf lay jox rajaa an, rajaa an, rajaa an la lay jox. Waaw, ba tey fii ñu andi la cha, xi, andi la yaa muy xii. Gis nga mënoon nañ ko kole sax def xii rek, cha, xii, xii ak xun, xun. Waaw, mu ci yokkee yaa xi la ñu yokk ci yaa mu jox la xii. Soo ko boolee daf lay jox saxii xun, saxii xun, saxii xun.